Dëgg yaakaar naa ñu xool daal lu koy rafetal ak lu koy dëgëral moo gën a am solo di xool liy tàqale ñaar ñi nga xam ne wax dëgg am na loo xam ne Yàlla suñu borom boole na leen ko. Ñu dem ci beneen cas boo xam ne moo gën a danse, ah yaakaar naa cas yi ñu waxtaanee yépp, cas bi bokk na ci cas yi gën a danse, muy bébé Binta. Ah may nañ ko borom kër, waxtaanee nañ ko fii ci semaine bi ñu génn, muy digganteem ak Fallou. Mais dañu gis waajuram bu jigéen, ay audio wam Adamo génnee ko. Li waral mu génnee ko, dafa àndul ci sëy bi. Waaye nag li gën a doy waar mooy yaay ji dafa dem ba nettali bébé Binta ni mu juddoo, ndax bi mu ko amee daf ko yëkkati teg ko ci yeneen loxo. Loxo yooyu ñoo ko yar, dugal ko ci école yi baax yi. Lépp lu bébé Binta am tey, loxo yooyu ñoo ko def. Yaay ji ci li ñu wax wala ñoom ci li ñu nettali mooy ah wax dëgg maanaam yéenewul doomam mooy bébé Binta, maanaam tey ni mu mel ci réew mi wala tey peut-être li ko Yàlla defal neexul yaay bi nga xam ne moo ko jur. Ñu baal ñu ci kàddu ji nag, leeruñu, mais ay kàddu la yoo xam ne dañ ko wax. Man nag jàpp ma ni tey nit di nga jur sa doom ba pare di ko ñee, wala di nga jur sa doom ba pare di ko soxoree. Tey audio yooyu ñu génnee ne yaay ji àndul ci sëy bi, te bu sañoon sëy bi dafay tas tey, ndax ba ñuy maye doomam aussi yëkkatiwuñ téléphone woo ko wax ko ko.
Waaw, xam nga moom sëy bi day tas tey, loolu munu ko, parce que bi doomam di bëgg ndax tàggu na ko, loolu munu ko quoi. Mais xam nga ma wax la dara, yaay bébé Binta dafa am problème mu doom, xam nga loolu? Waaw.
Mooy?
Bébé Binta tamit dafa am problème mu yaay.
Loo bëgg a wax foofu?
Xam nga ndax lan? Li bébé bi li yaay bébé Binta waroon def, moom la bébé Binta def.
Mooy lan?
Mooy jaar ci yoon dem sëy. Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi maire bi nag, maire bi li yoon bi bébé Binta jaar la xamut.
Fu mu aw?
Ah?
Fi mu aw nii la xamut.
Déedéet, xam nga fi li fi dégluwaat
Fi benn bébé Binta aw nii la yaay ji xamul, maanaam sëy.
Waaw.
Loolu nga bëgg a wax?
Waa kay.
Dégg naa la.
Waa kay, loolu kàll la quoi, nit ñi dinañ tekki comprendre li mu la wax. Léegi moom bébé Binta fi mu nekk, maire bi xamu ko. Waaw, xam nga dafa wut nit ku baax.
C'est Bien sûr.
Am na wala amut? Ñu maye ko fu baax, mu dem sëyi ci condition yu baax. Léegi contexte bi bébé Binta dem sëyee, maire bi lu tax ma ne la xamu ko. Xam nga lu tax? Mooy nee na day tas, kon xamul contexte sëy.
Dëgg la.
Mais moo tax ma ne la fii bébé Binta nekk, bu doon maire bi daf cee jaar ba bébé Binta ñëw, dina xam fan la doomam jaar ba du ci àddu.
Dina comprendre. Dëgg la.
Ki mu dem boole ji tamit, ki mu dem boole ji, kooku xamul luy sëy, xamu ko.
Adama.
Xamu ko. Waaw.
Am na soxna de.
Non, déedéet, xam nga tey ñun ak Adamo bokkuñu culture.
Bien sûr.
Parce que ñu ko may ak ñu ñu may du benn. Bu ñëwoon ci ñu ñu may, noppi na bu yàgg. Adama bu amoon gabaru sénégalais wala gambien, noppi na yàgg na.
Est-ce que mën na koo am sax?
Waa, mais xam nga ñun da ngay sëy ak sa jabar, sëyewaale say goroog say rakki.
Njëkk yeeg ñépp ci biir.
Waaw. Parce que da am na loo xam ne man du ma nangu di ko def sama goro yëg ko, sama papay jabar tamit yëg ko. Am na loo xam ne du ma ko nangoo def sama papa yëg ko wala sama yaay yëg ko.
Bien sûr.
Mais Adama benn jeu rek lay jeu, am lu muy bañ ñu gis ko. Nim ko war a wan. Ñooñu nee na leen maa tay ba pare.
Dëgg la.
Moo tax mu wax ko kooku dimbale ko. C'est que maire bi bu tëboon rek dal ci man, ku mel ne man, est-ce que dina génn?
Déedéet.
Parce que su ma ko waxalee rek dina xam ni moom mii fi mu nekk ak fi bébé Binta nekk du benn.
Bokkul.
Xoola àdduna juróom-ñaar, maire bi du mës a comprendre bébé Binta. Ba pare bébé Binta, kuy yërëm da nga ko war a yërëm. Xam nga ndax lan?
Bien sûr.
Ban bonheur si la màgg.
Ñu bari nee nañ moo tax mu tuuti.
Non, déedéet. Mais bonheur bi Non.
ñàkk a xam bonheur moo tax mu tuuti.
Déedéet. Am na bonheur bi mu dundee rek ba dem, mooy énergie am ba léegi. Parce que ñooñu segam dem nañ ba buñ ko waxee mu def, ñu yilif ko ba teg ko ci ay loxo. Est-ce que xam nga maire boobu, bu yomal xiyaamee Yàlla ubbil na ko ñaari buntu àjjana. Xam nga dañ ne saa boo yaree jigéen ba mu nekk mag, nga may ko jëkkër mu dem sëy te deful sofaan, Yàlla ubbil na la benn buntu àjjana. Du noonu? Léegi nag segam yor na ci bébé Binta ba maye ko mu dem sëy te deful sofaan. Léegi mu jëlaat bébé Binta Nekkul doomam mu téye ko comme yaay. Bu meer bi weddee lool na xool tàntay fàllu mi yóbbu fàllu tëjlu ko ci bébé Binta.
Wallaay.
Li ma koy wax laa wax. Bébé Binta comme yaayam comprendre ko, bébé Binta comprendreul yaayam. Munuñu def. Xoola ñoom ñaar bu ñuy def, il faut am ku nekk ci diggante bi. Parce que yow li la jàppoon ba nga jël sa doom sànni ko, mën a nekk ci lu la neex, kooku moo lay wan ni doom jooju dem yaroo ji fu xam ne nekk ko. Xoola dafa am benn waay, sëtu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xëy ñu koy romb di siyaare benn waay boo xam ne nit ku ñuul la di dem. Mu toog ñiy siyaare waa ji, mu ñëw si waa ji nuyu ko, mu fay ko. Mu ne ko mais yow man sama maam mooy Seyduna Muhammad. Mu ne ko waaw. Mu ne ko mais yow sa maam yow yorul woon diine ji, tuubit la rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko mais lan moo tax ñu may siyaare yow, ñu lay siyaare bañ ma siyaare man? Mu ne ko bàyyi bi ma bàyyi sama yoonu maam topp sa yoonu maam lañ may siyaaree.
Ndeysaan.
Léegi xoola mi bébé Binta bàyyi bi mu bàyyi yoonu yaayam topp yoonu yaay bi ko yar. Moom la yaay ji comprendre. Gisoo yaay ji su tey imaginel bu jëloon Kaliphone mun na am live bi du am. Du am de.
D'accord.
Léegi kan la dem jëli?
Adama.
Ki nduróog li muy wax. Parce que yëfi doomaraam la, foog nga jël doomaraam mu defal la ko.
Ay waay.
Oui. Billahi lazi laa ilaaha huwa. Am na yo wax wax yu xam ne man léeg-léeg chaque jour xam nga Sénégalais yi dama leen di déglu. Léeg-léeg nit day am benn problème na ma jox ma numéro Kaliphone Sall. Bu ma xoolee cas bi day nekk cas bu xam ne pour lijjanti la. Mais ku bëgg a weer nit ak bëgg a tas diggante danaa ma amuloo numéro Adama. Bu ma ko laajee rek yëfi waaw.
Da ngay comprendre fi Mu jëm.
Léegi laajte yi ñuy laajte seen numéro si contexte bi ñu lay laajtee. Xanaa am loo métier aji métier, est-ce que xam nga nekkul ci yow? Ci nit ñi la nekk.
Comme naka?
Nit ñi ñooy dem ba xam ne lii mooy sa métier.
D'accord, ñu cadré la.
Mais yow munoo xam sa métier. Léegi nit ñi cadre bi ñu leen gisoo saa bu génnee loxo dar gémmañ.
Waaw.
Kon nit ñi fu ñu la teg.
Ndax kaaw bébé Binta bi moo ci Moo ko siiwal itam.
Ba pare waaw, ba pare bébé Binta yaayam bu ñëwoon ci man bëgg maa wax loolool pour man saaga ndey laa koy jàppe man. Man léeg-léeg nit sant ma dara aji. Ma meroog moom ba tàng jër parce que xam nga lu tax mu ñëw di ma wax loolu mel ni man damaa mës a def loolu. Léeg-léeg ma tàng tàkk si kaw nit. Ba kooku naa ma baal ma. Léegi yoroo numéro diw, ma ne ko yoru ma ko, mu dem yoonam.
Dëgg la. Mais tey li nga xamante ni am na ñu ne wax dëgg mère bi dafay tas sëy comme ni ma ko waxee, mais est-ce que waajur maanaam dina teg bët doomam?
Wax dëgg yàlla.
Ndax dañu ne bébé Binta maanaam yaay ji du ko jur wante bëgg ko, ñu baal ma ci kàddu parce que wax la boo xam ne neexu la wax. Tey le fait que ñu wax ko, ndax ndey dina jur doomam ba pare bañ ko ba noppi teg ko bët?
Waa xam nga bébé Binta amal na yaayam bor. Waaw.
Waaw.
Amel na ko bor de. Xam loolool Mooy bi mu ko ëmbee 9 weer mu nekk ci biiram bi di yëngatu.
Bor bi mooy? Wallaay.
Muy tenir di tenir ba mu judd mu nàmpal ko donte day tàqalikook moom, loolu kenn mënu ko fay.
Dëgg la de.
Du dëgg, mais dafa comprendre yoonu doom ji. Mais yàlla na yàlla def yaayu bébé Binta comprendre fi bébé Binta jëm rek. Waaw, kiñ ko jox tamit, kiñ ko jox ah moom it na xool bébé Binta mu téye ko, parce que bébé Binta amul dara lu mu def ci àddina lu ñaaw. Dafa def lu ñaaw? Defu ko de.
Déedéet.
Yaayam moo def lu ñaaw. Gisoo Tupac bii ngay gis waykat, xam nga lu ko may xaalis? Yaayam da doon jaay dorog, ñu tëj ko kaso.
Ndeysaan.
Mu demaaleeg ëmb bi, mu jur ko foofu ci biir kaso bi. Bi Tupac màggee dafa porte plainte waa kaso bi, ñu tëj yaayam, tribunal bi àtte woon yaayam.
Ndeysaan.
Nee na yaayam moo def dara, moom deful dara, warul woon juddoo ci kaso bi.
Dëgg la.
Mu dem ba win leen, mu gañe leen xaalis bu bari. Ci la nekkee li mu nekk nii.
Ci la nekkee li mu doon.
Kon bébé Binta deful dara. Amul lu ko waaye di xase.
Mais ñi ne ndog yaay ji da ko bëgg a yàqal nag parce que dañu ne Peut-être daf ko ñee ba tax mu toog ba heure bi mu ne dafay yàq sëy bi.
Xam nga. Waaw. Non, Yaay ji.
Te ba pare yaay ji ci boppam sëy bi ni mu ko bëgg a tasee moo yomb.
Waaw, léegi ma wax la dara.
Waaw.
Loolu tasul sëy bi, day ambiance rek.
Ah.
Gisoo bi muy wut bi muy xaar bi muy wut ko yàqal.
Ànd ci
Bi muy wut ko ko yàqal ak muy bëgg a yàq.
Fan la dem?
Yàlla da koo nattoo mu dem ci ko xam ne lu mu wax lu dul sama yaay jigéen la day fen.
Adamo.
Lu mu wax lu dul sama yaay jigéen la day duul bi. Lu mu la wax suba ba ngoon fen la.
En tout cas du solution de ci digganteem ak doomam.
Lu mu digaaleeg yow lu mu digaaleeg yow dalay wor. Léegi ci kooku la dem. Ba pare xoola li lay wan ni yaay Bébé Binta li muy yëg la Aadamoo di yëg, xamoo lool?
Mooy.
Xanaa am loolu ñun ñii ñëpp bokk ñu yëguwaay de, xamoo loolu?
Dëgg la.
Xoola léegi sa piis yow. Fan nga abonné?
Man de ci bu xonk bi.
Mus nga abonné ci bu bula bi?
Déedéet.
Am na ñu xam ne ci bu bula bi lañ abonné.
D'accord.
Léegi nag moo kële ñoo bokk piis.
Ah.
Gisoo am fit bi mu am fit naan ko dañ la kaa ëmbal. Am fit bi kee am fit naan dañ maa ëmbal.
Xaawi sutura.
Xoola xoola ñoo bokk réseau quoi.
Ñaaw na.
Ñoom ñoo bokk réseau. Moo c'est réseau boobu noonu ñu nekk ñoom. Doxul, moo tax du ñu mën dara.
Ñaaw na de.
Xoola bu ñëwoon ci beneen réseau bi, ah, mën na ko tas. Du noonu. Mais sëy bu départ arrivé rek kenn mënu koo arrêté.
Dëgg la de, en tout cas.
Du dëgg, na ci rafet quoi.
En tout cas lu metti la wax dëgg, ndax xale bi soog a dugg ci sëy, pour man li nga war a def mooy waaw, mooy encourager ko daal waaw.
Wax dëgg Yàlla. Non, en tout cas daal man bu dee man la daal du ma xool ka ma neex mu teg mu. Xam nga tey léeg-léeg jigéen day xool góor ba mu neex ko mu jël boppam jox ko.
Jox ko, bien sûr.
Te du ko takk. Kooku ëmbal ko. Mu yor ëmb bi lëñ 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 ba pare toppaat ci waa ji, xam nga jaral na ko.
Moom mu sàmm.
Waa Bébé Binta tamit dafa xool ku koy can nga jaral ko.
Dëgg la de.
Waaw, li la jaraloon jaralu ko moom.
En tout cas en tout cas en tout cas en tout cas daal nañu xool li gën a rafet pour man moo gën tey moom muy dem ci Adamo ak di dem ci yenn influenceur di wax ak yi ni mel ba noppi ne day tas say beeg doom ji respecté wu ko dem ba bébé Binta aussi di dugg ci loo xam ne arrangé wu ko defante ak sa yaay, oui.
Jeex na quoi, nañu xool loolu Waaw. Voilà. Aji ma wala dara. Voilà, Influenceur, est-ce que xam nga boo nee influenceur am na ñoo xam ne boo leen génnee nii, est-ce que xam nga yaa ngi tooñ influenceur yi? Ah.
Ci naka?
Influenceur benn affaire la boo xam ne mbubu la booy ñëw rek sol. Xam nga lan mooy influenceur?
Lan mooy influenceur?
Est-ce que xam nga exemple bi keroog ba yonent bi di dem Medina?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit yi, yéefar yi, jullit yi dañoo am yoon buñ jaar. Yonent bi am yoon bu mu jaar. Léegi yéefar yi dañ doon jaar ci yoon bi nga xam ne fa la jullit yi jaar. Jinne yi xam ne yoon boobu buñ fa continuer, buñ gisee jullit yi dañ leen rey ñoom ñëpp. Est-ce que xam nga jinne yi ñoo influencé yéefar yi ñu topp yoonu Seyduna Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pour ñu topp yoon bi Muhammad jaar. Ñoom ñoo ko wane. Xam nga ñoom tamit lan moo tax ñu wane yoon bi Seydina Muhammad jaar? Parce que xam nañ ni du ñu mënal Muhammad dara, Yàllaa koy garder. Influenceur loolooy influenceur. Da ngay fekk dëkk bi jëm nii, nga xam ni fii bu fa demee du baax, ñuy influencer nit ñi ñu dem nii.
Influenceur dafa bëri façon.
Loolu mooy influenceur. Mais ñii duñu ay influenceur, ay taalibe iblis lañu, taskati sëy.
Bëri na façon. D'accord.
Xoola.
Waaw.
Ñoom ni nga leen di gis nii, ñoom seen liggéey nag baax na de.
Ñu ngi ci am ñu ngi ci am dara ñoom.
Baax na trop. Aji xoola, ñaata nit laay gis ñu ne ma yow lu baax ngay wax.
Ndeysaan.
Léegi ñaata nit moo leen di ŋàññi ñoom?
Naan la waaye ute nga ak.
Waa xaar, waaw, léegi ñoom portable 1 million nangam lañ leen di jox.
Waaw.
Ci loolu. Man bi ma yore chaque jour ma jóg chargé ko. Jaaxalu la.
Ñu la gën a doxale De.
Waxal rek. Waxal, mais xoola bi ñuy def nag boobu moo xew ci àddina.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Parce que tamit fii bul jéem a jaar yoon bu baax de. Boo jaaree yoon bu baax, parce que am na ci kenn ci ñoom. Daf ma woo téléphone fekk may dawal, bu may dawal du ma wuyu. Ma pare ne ko dama doon dawal, mu ne ma boo dawalee de moto la mbaa vélo. Yow munoo am oto.
Ndeysaan, xoolal loolu rek.
Waaw.
Dana ñëw.
Déedéet, du dama koy wax pour victimiser wu de.
Bien sûr.
Man am na yenn alal yoo xam ni ku ko yor, Yàlla bu ma dajeeg yow nga di ma ko jox.
Amiin waay, amiin waay.
Du dëgg, mais damaa bëgg a wax ni nit ñi dimbale bi ñuy dimbale ku bon pour mu def li mu bëgg a def.
Waaw.
Buñ ko dimbale woon ñu baax ñi fii, ñooñu tamit dem. Xoola, am na fi ñu fi nekk, ñu fi nekkoon tey te gisatuñ leen.
Oui.
Ñooñu ay influenceur lañ te tey fay nañ. Suñ leen jàppale woon xëy nañ ñu dimbale. Comme tey ñoom 6000 problème, ñooñu noonu yëpp gisatoo leen.
Waaw.
Léegi ñooñu xam nga dañoo jóge, dañoo dem ba retourné wu di def lu baax.
Léegi nit ñi dematuñ pour suivre leen. Pourquoi?
Ah, parce que
Léegi yow, pourtant loolu muy def, buñ ko mayee doole mu ñëwaat jàppale ñu, ñun tamit, ñun ñuy xeex lu baax, mais mu gën a bëri. Mais bu dee ñuy xeex lu baax bëriwul, ñuy xeex lu bon bëri. Yaa ngi dégg, musiba la. Man ñoom ñëpp seen audio yi mi ngi nii. Ku ci nekk léeg-léeg mu wooma nee na day ñaawalaate di def ay affaire, xoola ñaawal fa Yàlla la.
Dëgg la.
Du loolu quoi, mais dama ni nit ñi tamit ñoo bëgg lu bon aji. Man daal mënuma comprendre nit ko xam ne da ngay toog di def lu bon, ay nit ne fa toog ci live bi ak di ko partager, di aimer, di j'aime, di commentaire. Man affaire boobu xanaa loolu bis boo déggee nga romb ma ci armel ma tëdd. Ba tey looloo ma jaaxal.
D'accord, lu lu doy waar la te phénomène la.
Jënd sama connexion pour Waxi doomeeraam. Non, jamais.
D'accord, Ñu dem ci actualité bu mujj, waxtaanee ki nga xamante ni.
Du ma ko def.